Dem na champion, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, maa leen fay.
Lu war a teewaay tey si bis bi?
Waaw, bis bi suñu bis la rek, suñu yëf la rek. Waaw, muy bisu Abdou Lahad Ndiaye, muy suñu mag, suñu lépp, suñu manager, xam nga. Kon nag xam nga bis bi suñu bis la, si nañ bokk te loo bokk doo xaar ku la si woo. Ñoo ngi koy ñaanal jàmm, di ko Yàlla def, Yàlla ko Yàlla suturaal, xam nga. Lépp lu mu si bëgg, lépp lu mu si séntu, Yàlla na si réussir rek. Waaw, xam ne bis bisu yonente bi la daal. Waaw, ku si def lu defoo dafa sa bopp nga defal. Yàlla na gën a yokku. Ñëwoon nañ fi daaw, ñëwaat fi ren, mais boo xoolee affaire yi uti na sax. Bu ren moo gën a saawaan baan, moo gën a neex, moo gën a nice daal. Kon daal Yàlla na ko Yàlla di ko gën a wërsëgal lu mu koy defee. Te bisu yonente bi moom amul dellu ginnaaw.
Ku ne xam na sa diggante, ku ne xam na sa diggante Abdou Lahad Ndiaye.
Avancement la.
Tey jii yéen ñaar yéen a nekk su ñu doon laaj kan mooy Abdou Lahad, loolu ci mën a wax?
Voilà, nit ku baax la rek, nit ku baax la, nit ku mën a yërë nit ki. Naan xarit da ngay baax baram xel. Moom suñu waay la, suñu lépp la ba baram xel. Donc kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal, bàyyi ko ak njabootam, bàyyi ko soxnaam si tamit mu fekk si fii nii si Ndiassane, xam nga. Gën a defar mbokk gi, gën a rafetal lépp. Waaw, gën leen may njaboot, may leen njaboot yu barkeel tamit quoi. Laxaat daal ñun mënuñu wax si moom lu bëre, parce que bu ñu waxee si moom day mel ne xam nga dañ koy tàgg, fekk lu raw loolu mu ngi si moom. Laxaat loo wax si moom bu baax rek des na daal. Waaw, nit ku baax la daal, te ku ñu yéene la tamit aussi.
Genre occasion yi mel ni dañ ciy profité pour mën a maanaam waxtaanaal ci actualité. Ku ne xam ne démb ku ne ñëpp mbër mu nekk yaa ngi woon arène nationale doon wax affaire fédération CNG. Soo selon jàpp yow sa gis-gis noo gisee yow?
Waaw, man mooy lu ma war ay fédération yow maîtriser gu ma ko quoi, parce que xamul lu si texte yi wax, xamul mu war a demee ak yëpp. Moo tax maîtriser, moo tax wax ko ma si ba léegi nii. Peut-être xam naa après bu ñu déggantee ñi si war a déggantee rek, après dañ si mën a communiquer quoi, moo tax oui.
Géejawaay am nañ combat ci mel ni Sa Thiès ak Modou Lo.
Waaw.
Balla Gaye Modou Lo la dafa mel ni mën nañu noonu la ñuy waajale combat bi.
Waaw, ñu ngi koy waajal rek di ñaanal Sa Thiès, suñu mag la, suñu lépp la, suñu grand frère la. Sa Thiès suñu kilifa la, xam nga. Ñoo ngi ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal si combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, xam nga. Parce que lii rek Sénégal yëpp bëggoon, Modou Lo may ko chance, Modou Lo may na ko chance, kon lu des moom moo koy confirmé. Moom mooy am fulla, am fayda, dem taxaw liggéey, entraîné. Sa Thiès sax kenn du wax liggéeyal, parce que moom liggéeykat la te jàmbaar la. Kon duñu def lu dul ñaanal ko rek, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam lu sedd guy.
Nga génn ci Bombardier, kenn déggaatu la. Ana gars, ana adversaire?
Waaw, ñoo ngi si làmb moom, parfois day am xaar taxaw xaar quoi. Parfois da ngay bëgg ñii duñ la bëgg, parfois nga bëgg ñee duñ la bëgg, parfois ñii bëgg la doo leen bëgg. Mais ñoo ngi si, ñoo ngi dox daal. Waaw, ñoo ngi si daal.
Kon tey am na foo teg sa bët maanaam fi ñu déggee wax.
Waaw, ñun daal ñoo ngi fi ak làmb rek di déglu Laxaat. Comme ñun Laxaat mooy suñu kilifa, ñoo ngi entraîné. Waaw, di bàyyi xel bu baax daal. Yàlla baax.
Mais tey ji carte gi leer na. Mike Tyson war na mën a adversaire am kii la, war na mën a xam ne fii la war a dugg tey ji yow.
Waaw, làmb moom am na fay toll doo wax naan kii laa war a bëri, kii laa war a bëri. Làmb moo lay tëgg quoi. Amateur yi bëgg si dara, comprendre nga. Ñun daal ñoo am nañu yaakaar daal, am nañu yaakaar léegi dina am combat léegi incha allah.
Macha Allah, seen confrère kii di Papa.
Amateurs yi dañuy réclamer ñu bari, ñi naan sa combat yaak ki nga xamante ne moo di Thiatou Yoff, ñi naan sa combat yaak Mbaye Gouy Gui combat la, ba am na ñu tudd sax sa combat yaak Moussa Ndoye. Loolu boo si doon def choix ñetti combat yooyu, ndax amateurs yi ñoo ñu yóbbante, ndax dañ koy commentaire di ñu ko laaj, occasion la tey ji ñu toog ak yow, ñu war la koo laaj ndax choix bi foofu la war da ngay dem feneen.
Waaw, ñun ñëpp làmb boole nañu quoi. Ñun ñëpp ay combat nañ, ku ci làmb boole la ñu bëree. Mais xam nga promoteur moo yor xaalis di tëgg, moo xool combat yi ko neex mu tëgg. Ñun daal ñoo ngi fi ak làmb, ñoo ngi entraîné, ñoo ngi suñu manager. Ñun am ñu problème bëree, peut-être problème adversaire nañu am, mooy loolu noonu daal. Mais am nañu yaakaar daal dina am combat bu taxaw léegi incha allah.
Combat bi taxaw.
Dégg na sa combat yaak Gris Bordeaux day waaj taxaw, ndax dëgg loolu ci mën a wax?
Waaw, Yàlla baax na, ñoo ngi si daal, ñoo ngi dox si combat yi baax. Waaw, ñun Yàlla na Yàlla suturaal daal, Yàlla na Yàlla suturaal. Oui.
Jërëjëf, macha allah. Xam ngeen ni mooy li ngeen gis rek boobu ba léegi ñu ngi dugg ci kër yëpp di xool maanaam ni ñuy teeroo seeni gan ci bis bi nga xam ni mooy bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ñu toog ak ki nga xam ni mooy Lirou Diane. Man damay faral di wax ni des fois da ngay gis benn tur nga adressé ko ci lenn li nga xam ni mooy liggéeyam. Loolu mën nga ko caa jàpp fekk liggéeyam la, waaye bokkul ak li nga xamante ni si moo nekk ci biir xolam ak ca la muy liggéey ak ca la muy jëf jëmale ko ci ki nga xam ne mooy yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wasallam. Lirou, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, Assane Gawlo.
Waaw,
Maa ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax.
waaw,
Ñu sant Yàlla yoon tamit sant sunu ñaari waajur.
alhamdulilah.
Di la ziar bu wér a wér, ndaanaan bu mag bi, tubaarkàlla macha allah. Yow ba ma la xamee du tey. Mën nga ci bii boor, mën nga ci bee boor. Tubaarkàlla macha allah, soo jëlee micro bi, soo yuuxoo, tubaarkàlla macha allah, tagg yonent bi ñëpp ne est-ce que soo jëlee micro bi, tubaarkàlla doo ci wax lu ñaaw, doo ci def lu ñaaw.
Macha allah, tey ñu fekk la nag biir Ndiassane, fekk la kër Cheikh Abdoul Ahad, ñoom Mouhamad Dieye ñu ngi fi toog.
Waaw, waaw,
Tey fekk nañ leen ñi nga xam yéen a bokk ahlu li ngeen di def, waaye ñu fekk leen ngeen di màggal bisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci seen kër soxna ñu koy wax soxna Fatou Diouf.
waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Lan ngay wax ci loolu? Ñu ànd kook ak nag ñi nga xam ni ñoom la bokk liggéey muy waa Gaston Production ak ñeneen ñi.
Waaw, di ko ziar rek. Abdou Lahad sunu waay la. Du Tey ñu nag moom du tey, moo Modou Dieye Sène mii du tey, yàgg na mu nekk sama waay. Soxna Fatou Diouf mii ngay wax nii, ñun ñoo ko ñaan si woon fii si Ndiassane, ñun ñoo ko ñaan si woon, loolu du ma ko fàtte ba mukk. Lii ñun ñoo ko sanc, suñu demee tubaarkàlla ba mu mel nii, kon nag sant Yàlla rek. Waaw, ndax dafa am jour bi ñu koy takk si, dafa am lu Père Khadim Samb waxoon, fekk muy taw taw bu metti, ndeysaan, ñu ne lii xéewal la, ñu ne taw bi xéewal la, jour takk bi laa wax de, ñu muy taw taw bu metti fii, ñu ne xéewal la. Kon nag su Yàlla defee ñu dem ba mu fi gàmmu gàmmu gu toll nii, kon nag loolu lépp sant Yàlla, di ko ñaanal mu gën a yokk. Te tubaarkàlla ñooy xool chaque année day gën a yokku, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Muy Abdoulaye Ndiaye, di ko ziar bu wér a wér ak soxnaam Fat Diouf, mu nekk ku baax moom, jigéen bu baax, jigéen mu nangoo liggéey, am jom, am fulla, ba pare joxe cër, xàmmee ay jëkkëram, loolu rek dafa doy. Mu respect bi daw ci digganteeg moom, fàttewul démb daal. Di ko ziar bu wér a wér, di ziar ñëpp Ndiassane, di ziar Dieye, di ma toog ni ak sama doom ji Birima Jackson, di ko ñaanal moom it li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm ci guddi yonente bi. Ah, di ziar tamit Bekaay Mbay, fii la nekk moom it ci Ndiassane, di ci gàmmu moom it, wax dëgg Yàlla gàmmu gi Bekaay koo xam xam ko waa Seex bu Kunta Ndiassane, di ko ziar bu wér a wér, di ziar ñëpp, képp koo xam rek yaa ngi fi ci Ndiassane tey di gàmmu guddi yonent bi rek, ñoo ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér a wér. Tubaarikàlla macha allah, dañ ko fekk ay déwéni déwéni déwén, di leen ziar bu wér a wér a wér, ñëw ci bisimilahi rahmaani rahim, delluwaat ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lu fi waay ñaan Yàlla na nangoog jàmm. Jërëjëf.
Macha allah, kon ñu jox leen rendez-vous ci.
Xool bii doo ko laal, da ngay jël bii, jël fii benn, jël fii benn. Ah, xoolal fii boo jëndee benn.
Fii la ma ko waxee, mu ma sañ nga fii la ma fekk sañ nga da may vidéo après nga dorop ma ko, da may vidéo après nga dorop ma ko.
Nekk taalibe Serigne Touba, taalibe Cheikh Bamba Mbacké. Man la Yàlla dundal boppam sama la man bëgg naa la, fonk naa la, naw naa la, parce que baax yow kenn gën la Cheikh da ngaa baax. Dafa baax, ma waxal kenn ak yow da ngaa baax. Man du ma waxal nit lu ma xamul, dama doyloo Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Touba ak sama ñaanu ndey. Boo ma gisee ak baax.
Fi nga nekk arrangé wu ma de, dama bëgg
Ku soxor du gërëm.
Demal ci laax bi, laax demal fële.
Xam na kañ def nii bu ma taaj Nescafé rek nga taaj ko meew ak café, comprendre ak suukar nànk rek yow kii kaay jël suukar léegi man su ma taaj ba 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 ba.